Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu Tiijaan jox ñu ñuy naan.
Am na fi ku xam-xam-xam bi ci atam ñaareel ci faydu bi ci la Seydi Ali bind leetar boobu, déggee ko ci Baay. Te bi mu ko bindee ba pare, moom it dafa wax ne leetar bi maa ngi ko bind ci teewaayu Cheikhu Tidiane radiallahu anhu. Nga xam ne Baay teel naa maye lu tëgóor ñi, teel naa maye li tëgóor ñi. Am na ku ñuy wax Muhammadul Kabir lu Abbas, mooy bàyyi mu Ahmad Mahmoud Kors mi nga xam ne ñu bari ñu dëkk Medina fii xam nañ ko. Kooku jox na bàyyi lijaas. Danaa nettali dara ci Muhammadul Kabir boobu, ndax dama koy méngaleeg li Cheikhu Tidiane méngale woon ak feeñ ak faydu bi. Cheikhu Tidiane dafa waxoon ne faydu dana feeñ, te buy feeñ dafay fekk nit ñi dañuy nekk ci xat-xat ak jafe-jafe, waaye bu feeñee nit ñi dañuy dugg ci tariqa bi ay kuré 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 kuré. Damay wax ne jafe-jafe boobu Cheikh Tidiane doon wax, mën naa wax ne demoon na sax ba àgg ci rey nit, nit ku naagu ci bëgg a xam Yàlla, naagu ci ba loolu bëgg koo rey. Muhammadul Kabir moom ma tudd, nga xam ne bokk na ci ñu jox Baay lijaasa, boroom xam-xam la ci muqaddami tariqa bi ci Mauritanie, jamonoom ñu xam la. Daf daan ñëw ne Sénégal, kër kilifa yépp a ko xam, Cheikh Ahmadou Bamba, Cheikh Hadj Malick. Cheikh Ahmadou Bamba sax dafa demoon ba wax taalibeem yi ne baydaaniyu bi nga xam ne semiin la, dafa amoon yaram, ne ku am yaram ki bu ñëwee ngeen fëgg ma. Waxtu bu ñëwaan rek dañ naan ko semiin semiin, bu nekkee ci wirdo sax dana ubbee. Mas naa yoonam bu mujj Sénégal dafa ñëw jaar Sidi Hadj Malick. Bi muy tàggoog moom, taalibe yi jël bagage mi en ko Sidi Hadj Malick nangu bagage bi teg en ko sëñ Abdou. Mouhamadul Kabir xool sëñ Abdou ne Sidi Hadj Malick: "Xanaa dangaa bëgg sa doom ji gudd fan?" Xam nga waxoon tuutoon rek. Moo tax mbaax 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 goo gis dañ koo fàggu ci lu gën a bëri. Yàlla nag danay maye, waaye maye Yàlla xam nga kenn du ko xaar. Ndax fii New York gi kenn nekk fi di wax ne man de mën naa toog ba week bi jaar ak ma $4000, jarul may góorgóorlu comme gaañi. Ci nekk da ngay liggéey, liggéey mooy yoon bi. Moo tax mbaax mag ñi dañ ko fàggu ba sonn. Li ma bëgg a wax àggaguma ci. Mu ñëw ba Kawlax fekk Maam Alaaji génn àddina ci yoonam woowu, gis doomam yi, gis baay, dellu Mauritanie. Ba mu demee di waxtaan ak doomam ju jigéen nga xam ne moo jur Mouhamad Abdoulaye Sayid, soxna su baax la, di ko wax Maam Alaaji Abdoulaye ak ay ngëneelam ak di baaxi doomam. Doomam yi am nañ xam-xam, doomam ju mag ji borom xam-xam la, ku jeex Cheikhu Tidiane la, waaye am na doomam ju ndaw joo xam ne ku ñuy wax Ibrahim, lam yajudi zamanu bi mislihi, muy fecc. Jamono masta maye ku mel ni kooku, jamono masta maye ku mel ni kooku. Ah, doomam ji mu ngi déglu waxtaan boobu. Doomam jooju nag amoon yaakaar ne moom Yàlla dana ko xamee ci baayam. Baayam génn àddina, génn àddina bu gaaw boo xam ne xissa bu gudd la, du ma ko nettali. Mu am nag njàqare goo xam ne njàqare googu daf ko doon rey. Mu ne mu tëdd gis rooxam gi ni muy génnee ci ron tànkam yi, di éeg, di éeg, di éeg, di éeg, ba mu gis mu agsi ci ŋaamam yi. Mu ne mu fàttaliku li baayam doon wax ci doomi Alaaji Abdoulaye jooju nga xam ne jamono mas ta maye ku mel ni moom. Mbëggeel li bàyyi aji ci xolam, mbëggeel googu moo duggaat jañ rooxam gi ci yaramam yi, mu dekki, mu dekki. Ba mujj ba doomam mujj ñëw ci baay, moom mu mujj ñëw ci baay. Ba léegi doomam a ngi foofu, bokk na ci borom xam-xam yi gën a mag. Bind na téere ci baay bu yàggut, tuddee ko Min Axbaari Cheikh Ibrahim Niass. Daf ko tuddee lenn ci xabaari Cheikh Ibrahim. Moo tax xam naa ne waxtaan wi duhut dund Cheikh Ibrahim, lenn rek la ci. Ma ne kon jafe-jafe ji nga xam ne waxoon nañ ko feeñ ak faydu, jafe-jafe maanaa boobu gis nañ ko foofu. Gis nañ muqaddam bu ànd ak sëriñam ba dem delloo ko ay kurusam, toog ngir naagu ba bàyyi feeñee, Yàlla may ko mu àgg ci Yàlla ci loxoom.
Dundam dund bu barke la. Lim amee ku ko gaaw a def ci ñi ko topp la. Ajam gu njëkk bàyyi ajam gu njëkk ban at la? 1937. Xam nga boobu teel na lool ak ooteem bi commencé, ndax oote bi 1930 ak 29 30 ci la commencé. 37 muy génn di dem aji. Wasiya bi mu bind bi muy dem aji dafa wax ne bu ma dee ci aj gi, te xam ne ne du dee ci aj gi. Lu tax ma ne xam ne dee ci aj gi moo ko wax, ndax bindoon na benn leetar wax ne ay taalibeem yi ko doon tiital ay pexe yu ñuy gis, mu ne leen bu leen ma tiital, Yàlla jox na ma ci dund loo xam ne moo ëpp suma dund bàyyi, te loolu law laa kawni muraadallahi laa uhibbuhu lima fi hadihi daari min al akdaari. Bu taxutoo nag maay ki Yàlla namm pour jubal nit ñi, soxlawuma dund bu gudd boobu, ndax kër ak àddina dafa nëx. Waaye jarul ngeen may ragalal, man dégg naa ci làmmiñu ku dul wax nar ne mbindeef mënalu ma dara. Ci beneen leetar sax daf ne leen ñaan manu ci man dara, pexe manu ci man dara, njabar manu ci man dara. Seet leen melow Yàlla, Yàllaa fi nekk, turam wi ak melom wi. Si Abdul Qaadir Jilaani moo wax ne walillahi xalfa al ismi wal wasfi madharu wa anhu uyunu alaalamina hawaajiu. Si Abdul Qaadir daf ne Yàlla am na ci gannaaw tur wi ak melo yi, am na feeñuwaay boo xam ne bët yi nelaw nañ ci. Bàyyi na ko fekk feeñuwaay ak tur, fekk tur ak melo mënuñ ci feeñuwaay dara, mbindeef mënuñ ci man dara. Kon xamoon na ne Yàlla jox na ko ci dund lu ëpp li muy wax noonu, bu ma dee ci aj gi. Kon xam ne dee ci aj gi, waaye jullit la boo xam ne yëfi jullit rek lay def. Waaye am na leneen lu mu leen bëgg a jàngal. Bu ma dee ci aj gi, bàyyi naa fi ñoo xam ne lépp lu ngeen doon ut ci man, man ngeen koo ut ci ñoom. Mu ne mooy ñi nga xam ne jox naa leen lijaasa litlaq ci sama bind wala sama bind secrétaire Seydi Ali Cissé, te mu ne looloo gën a bëri. Nga seet nag ku dekk ci oote boo xam ne juróom-ñeenti at rek def nga ci nit ñi bay xamal ñi ngay bàyyi ci seen gannaaw ne lu ngeen di ut rek ñii mën nañ leen koo jox. Kooku sawra bi mu def néew na nga gis ko. Jàngale bi mu jàngale arab ci koosi ci diggante boobu, ñi man fi arab ci diggante boo xam ne boo seetee tarjama Kashif al-Ilbaas, Seydi Ali moo ko bind, te arab yi mu jàng yëpp ci bàyyi la ko jàngee, te boobu soreeguñ fenn. Nga gis arab yooyu da ngay dem ci université yëpp ba delsi manoo ci dara, xem rek nga ci man. Noonu la madrasaam noonu la mel, noonu la defee lim amee def ko ci ñim nekk ba sant Yàlla. Wa ashkuru rabban alhama al abda rushdahu wa asgaru atbaa'i bari'u min ashirki. Feneen mu ne wa ashkuru rabbi laysa sirri aaqiran wa asgaru atbaa'i unila fanaa wa zalika min xubbi rasuli wa zikrihi wa sardi lahu l amdaaxa xussu liwaa. Bàyyi na maa ngi sant borom, borom rek la wax pour wan ne borom bu màgg la, borom bi nga xam ne moo yënkeewal jaam bi njubam. Mu ne ki gën a ndaw ci samay topp dañ ne ci bokkaale Yàlla. Nañ bàyyi suñ xel nag ci ku gën a ndaw ci samay topp. Ku topp nit mooy kii gi nga xam ne daf koo topp muy def muy def muy baax muy baax. Laaye ji Alaaji Karaw kii jàng Omar jàng fii Omar mi, fa man tabiani fa innahu minni wa man asaani fa innaka gafuru rahim. Ku ma topp ci man nga bokk, ku ma moy yow Yàlla nag yaa moom sa arjana ak sa safara, ku baale kan nga, bu la neexee nga baal nit ñi. Waaye njëriñal bëgg leen mooy nga topp leen. Mu ne ku gën a ndaw ci samay topp dañ na ci bokkaale Yàlla. Feneen mu ne maa ngi sant sama borom bi nga xam ne sama mbóot man jërmeelut, ba nga xam ne ki gën a ndaw ci samay taalibe may nañ ko mu jeex ci Yàlla. Ndax jaam bi feeg jeexut ci Yàlla, force mu bokkaale Yàlla. Cheikh Tidiane dafay wax ne ida kaana hunaka muwaxadun wa muwaxidun fa samma isnaani ayna tawxidu. Feeg ku ñuy wéetal ak ki koy wéetal mu fi, ñaarang fi, kon ana tawxid, ana wéetal Yàlla?
Moo tax yoon wi ku ci génnee jeex ci Yàlla, desewoo ci yoon wi dara. Moo tax Baay ba mu nekkee Soudan dafa def xutba, nettali waxi Cheikh Ahmed Tidiane. Cheikh Tidiane dafa wax ne: dufetu min alxadrati alilahiya dafatan waxidatan, fa saara kulli juz'i wa awali axiri wa axiri awali, fa sirtu law su'iltu an 100,000 masalatin la ajabtu anha bi jawaabin waxidin. Bàyyi teg ci ne: qultu lawla anna Cheikh Tidiane qaala hada lama kaana huwa cheikhi. Cheikh Tidiane dafa wax ne dañ maa jañ ci péeb Yàlla bi jañiñ boo xam ne sama lépp mujj nekk sama lenn, sama lenn di sama lépp, sama njëlbeen di sama mujj, sama mujj di sama njëlbeen. Ma mujj toll ci xaal boo xam ne bu ñu ma laajoon 100,000 laaj, Cheikh Tidiane mu ne benn benn tontu rek laa ko amal. Bàyyi teg ci wax ji ne bu Cheikh Tidiane waxutoon lii du do suma sëriñ. Moo tax ku nekk ci yoon wi di dàq tawxiidu ahlillaahi, te moom mooy jeex ci Yàlla, kon yow desewuloo ci yoon woowu dara. Baay wax naa ne ajam gu njëkk mooy 1937. Danaa tudd xajam yi yépp fii. Ki ko njëkk a def ci téere mooy Muhammad Abdoulaye Wul Seyd moomu, waaye man tamit maa ko tombeleeg at bu jot lum tolloog ci ati tubaab yi. 1355 la Baay njëkk aji. Boobu mu ngi nekk 1937, te weeru aji itam mu ngi nekkoon février moo doon weeru xaj ci at boobu. Ajam googu, ajam yépp barke na, waaye aj yooyu, aj googu mooy aj yi nga xam ne moo ubbi dëkk yi. Wax na aj gi ci téeréem Rihla al-Hijaziya, nettali ci fa mu jaar, lam def ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bépp mawqif bu mu taxaw boo xam ne am na ci lu ci sunna wax, la sunna wax lay def. Mu ne bu génnee ci loolu nag mu ngi ñaan rek lu mu soxla ak di jàng salaatul fatihi. Bu daan wër salaatul fatihi lay ñaan, benn wër bu nekk dana ci jàng 100 salaatul fatihi ak 20, nga xam ne mu ngi ko doon tartil. Kon aj googu taarix la, ndax kilifa yu bari bàyyi ci aj googu la dajeeg ñoom. Ci njëkk muy dem ci aj googu ci le ziyaare Faas. Ba mu ñëwee Maroc, dem Casa, dem ci zaawiya bi nga xam ne moo nekkoon foofu, Seyd Ali ibn Muhammad Suusi nga xam ne moo doon muqaddam zaawiya bi foofu. Ba bàyyi toogee ak moom, waxtaan ak moom, daf ne ko naka jekk Seyd Xuseynul Efrayini daf doon wax ne assudaanu maadanul wilaya, ne ko réewi nit ñu ñun ñi mooy mbell ak wa wilayatu. Te Seyd Ahmadu Sukayri ju wax na ma ne yow yaay aalimu Soudan, yow yaay borom xam-xami Soudan bi. Mu dajeeg si Tayib Sufyaani nga xam ne doomi Muhammad, doomi si Tayib Sufyaani bi nga xam ne xalifa Cheikh Ahmed Tidiane la woon. Mu jox ko lijaase ci lim am yëpp, ba pare wax ko ne ko ñeent ñii muy Chérif Mouhamadul Ghali. Chérif Mouhamadul Ghali koo xamul ci yéen moo doon sëriñ Cheikh Umarul Fuuti radiallahu anhu. Cheikh Umar mi nga xam ne moo indi tariqa bi ci Sénégal ba Nigeria, ci Afrique gi yëpp. Ki ko jox tariqa mooy Abdou Karim Naqil. Abdou Karim Naqil, Seyd Mawlud Fall moo ko jox. Seyd Mawlud Fall, Cheikh Mouhamadul Hafiz Shingiti moo ko jox, mooy maami Mariam Male. Waaye ay sëtam, ay doomam mujj nañ mujj ñëw topp bàyyi ngir li ko Yàlla feeñal ci moom. Chérif Mouhamadul Ghali moomu ci la Cheikh Umar mujj jàppaat, ndax tasee naag moom ci xaramay ni Makka ak Medina, am ak naag moom 3 at, ba kooku ne Cheikh Umar: yow daal duhuloo rek muqaddam ci tariqa bi, waaye xalifa Cheikh Ahmed Tidiane nga radiallahu anhu. Si Tayib Sufyaani nag ne bàyyi Chérif Mouhamadul Ghali ak Mawlaay Abi ibn Abi Nasr, taalibi Cheikh Tidiane la boo xam ne Commencement bi sax ba mu daan ñëw Cheikh Tidiane pour fekkee rek di lekk ak moom moo ko daan indi. Mu dem ba àgg ci xilaafa bay wax ne Seydi Ali Harazimi dem na bàyyi ma may bonde man kenn ci sajaada xilaafatu. Mu ne ko ak Abdul Wahab na Ahmar ak Sidi Tayib Sufyaani, mu ne ko ñeenti ñii ku ci nekk am na ci Cheikh Tidiane loo xam ne moromam amu ko, te ñoom ñëpp ku ci nekk dafa wax ne lim am liñ am yépp ñoom dajee nañ ko ci kën suusi, te kën suusi nee na lim am dajale na ko ci man. Man nag jaam bu xeebu laa, manumaa wax li kën suusi wax, waaye wax naa ne li ma am yépp tam ba tey mu ngi ci yow. Nga xam ne fu mu jaar rek jël fa la nga xam ne mooy njëriñ, parce que ku ko am bu boobaa dootoo sonn. Ci tukkeem boobu dem na ci Tanja, ba tey ci Maroc la. Mu dajee faak ay góor ñu baax ci tariqa bi, wan leen Jawaahirul Maani bi mu amee ci xatt Sidi Ali Harazimi ak li mu amee ci karaw yi Cheikh Ahmed Tidiane. Ñoom ñi ne ko ñun de dañ daan gis góor ñu baax, waaye dañ leen a gëj a gis. Ba tudd ko ne ko am na kilifa gu wàlliyu bu mag bu fi mas a jaar, muy Alxaaji Abdullahi, ndax xam nga ko? Bàyyi na ko, kooku mooy sama baay. Xam ne ma walaay jeex itam àgg na fu bëri. Mu dem ba Sufur, fa la jëlee, fa la amee eti Cheikh Ahmed Tidiane bi mu nga xam ne mu ngi ciy wax, bàyyi ngi wax. Boo demee ci téeréem bi muy wax Jamul Jawaami, da nga fekk xasida boobu muy wax ne: bushraaya xustu allazi qad azza madrakuhu asa al imam Tijaani sirtu amlikuhu wa gayru zalika mimma lastu alfaduhu lakinani xustu sirran azza madrakuhu ya man yuridu Tijaani ay musafahatan fi beyti barhama tulfiha mukafahatan walam aqul fanadan wala mubalagatan fa in aradta fasalniha muwajahatan bi maqbadi cheikhi masik ti musafahatan. Baay ba mu amee xet woowu daf ne mbégte ñeexal na ma, am naa li nga xam ne jafe na am ko, jafe na. Lan laa am? Mooy xetu Cheikh Ahmed Tidiane, mujj naa ko moom ak yeneen ak yeneen yi nga xam ne du ma leen tudd, waaye nag am naa mbóot yu rëy. Mu ne yow mi bëgg a gis Cheikh Ahmed Tidiane bu koo nuyu, mu ne ci néeg Barhama ngay amee loolu. Loolu nag tawriya la, bu fekkee maanaa zahir bi mu mujjee ba ti mën nga bu dégg ba tey bu dégg loolu. Mu ne boo buggee nuyu Cheikh Ahmed Tidiane, xeet waa ngi nii rek, téyel ci fi mu daan téye, nuyu nga ko. Fekk am na leneen lu nekk ci biir xeet woowu. Ba tey jii mu ngi ci nekk sëñ daam. Bayti yooyu sax ñu ngi ko bind ci kaw kii bu ñu ko bindee, te bàyyi day wax ne ci luñ ko jublul rek loolu faju. Ci tukkeem boobu la ko amee, nga xam ne kon tukki bu barke la. Mu dem ci la ziyaare Cheikh Tidiane radiallahu anhu, ziyaare bu am xaal boo xam ne jooy na foofu jooy yoo xam ne mu ne muñ ji nit ñi dañuy ñëw di jël ronxañam yi di ci barkeelu. Mag mu em ni bàyyi lu koy jooyloo, te ci jooy rek la dëkkoon, jooy rek ci la dëkkoon. Ba kaytu afnaytu dumua famal bukaa siwa xaalatin lil qalbi min xarqati shawqi. Boobu ci tagg yonent bi la koy waxee. Jooy naa ba jeexal ronxañ yi, te jooy nag du dara lu may lakki nag xol ngir lakka nag cofeel, ndax ki sopp lim sopp lu ko ci doy du ko ci am mukk. Loolu tax force xol bi di lakk waxtu nekk. Ci tukkeem boobu ci la dem Madina Munawara la bàyyi njëkk a dem ci ajam gi. Am na 21 fan ci Madina door a dem Màkk. 21 fan yooyu tudd na ko ci Rihla Hijaaziya, waaye daf daan dem ci biir woyam yi sax di ko fàttaliku, ba ci dawaawin si mu ngi koy fàttaliku: bi tayibi ayaamin bi jannati taybatin wa tadkaaruha lil qalbi maran. Tayibi ayaamin la ko tënkee. Tayibu ayaamin mooy fan yu teey, waaye tayibu boo ko seetee du mooy 21, 20 fan la am foofu. Foofa ci la dajeeg Amir Kanu bi nga xam ne moo njëkk a jàpp ci moom, nga xam ne mooy ubbi yooni Nigeria, ndax fekk na dégg ngeen ko ba son, duma jaaraat ci yu bëri, waaye ci la bees du ci bàyyi moo ñim ànd ak ñaan ko lijaasa, mu may leen lijaasa. Bàyyi mu ne amir bi ànd ak moom di ko xidma ci ajam gi. Ñim àndoon nag ci aj gi nag, ma Abdou Ñang la ak ku ñëw Aboubacar Sankare. Aj gu bëri karaama la, ndax bi muy dem mu ne magam, mu ne su ma wàccee ki nga xam ne maa ngi koy wàccee su ma wàcc waaye bàyyi ku yaru la, ku baax la.
Boo baat boobu da ngay foog lu tuuti la, waaye maa ko wax, bàyyi ku baax la. Mu ne alaaj Baakar daf koo dénk ne ko boo gisee lu la jaaxal rek da nga gis sa baay. Baay mu ne ñi dugg ci bato bi, xam nga ku miinut bato boo duggee mën na laa indil ay miir ak yu mel noonu. Mu ne mu commencé am dawaxaan di miir, mu gis baayam gis Cheikhu Tidiane radiallahu anhu. Mu ne maam Alaaji shaabaka ko nii dugalanteeg moom loxoom, mu shaabaka sax siru la ci siru gaañi dañ koy wax, xam naa am na ñu ko xam. Mu ne baayam ne ko jàngal inna Allaha la yastaxi ba ci wa iz anjaynaakum. Bàyyi mu ne ma jàng ba ci wa ida laqu ba ca xisib ba. Mu ne baayam ne ko lu la Alaaji Baakar waxoon na la nangam. Loolu duur ay nelaw, duur ay gént. Dégg nga, loolu ci aj googu la amee, boobu àggagut sax fa mu jëm. Ma ne ci Medina la beesalalee Amir Kano, mu topp ko nekk xaadimam. Te bala ngaa xam ñooñu pour ñu nekk xaadimi nit lan lay tekki, mooy nga dem ba gis leen, ndax kenn du leen nuyu sax. Koo xam ne booy génn lu ñuy wax suuf yarul gaynde dëggal rënkee dëdee, Yàlla na Yàlla nga fi yàgg, akramakallaahu, di la ñaanal te defagoo dara. Kooku la bàyyi njëkk a def taalib. Am na ku ñuy wax Ali ibn Abdullahi Tayyib, nga xam ne sët la ci imaamu Shafii, ci aj googu la ko bàyyi joxee lijaasa moom ci tariqa bi. Ali al Kutubi ba tey ab shérif, ci aj googu la ko bàyyi joxee lijaasa. Am na ku muy tase ku ñuy wax Ahmad Tibiri, nga xam ne moom dafa wax bàyyi ne ko ndax duma la wax suma gént gi nga bind ko. Benn wàllu bu mag la, ne ko damaa gént yaa ngi séddale machaarib yépp, naanu waay yépp yaa ngi koy séddale. Mu ne ko li loolu namm nag mooy yow yaay ki nga xam ne léem nga naanu waay yépp. Ubbi nañ ci kaaba gi, mu dugg ci kaaba gi. Ahmed Sey bi nga xam ne moo doon day garde kaaba gi ne ko lu tax doo xaar ba guddi nga ñëw ma ubbil la, nga xam ne dafay féex, mu dee soiat foofu mu ubbil ko ci ajam gu njëkk. Mu daje kenn ci ruknul yamaani, bokkut ak xajar al aswad. Bàyyi ne waa ji waaw yow yaa ngi ci réew mu barke mii, ñoo fi taseeg nag ci ñu baax. Waa ji ne ko min daal bi ma ñëwee, kooku waa Faas la. Kooku ne ko man daal bi ma ñëwee damaa taseeg fii benn waay boo xam ne min ahlil kashf la, ci borom kashf yi la. Waaye daf maa wax ne bi mu duggee ci xaram bi rek xaal daf koo jàpp, mu am xay Buuba, mu fàddu tuuti. Bi mu fàddoo mu gis Xadir, gis yonent bi, gis Abubakar Siddiq radiallahu anhu. Yonent bi ne ko at mii alxaws dana agsi, borom jamono dana agsi, te Yàlla dana baal ñi taxaw ci mawqif bi yépp ngir sababi kooku. Waa ji nettali bàyyi loolu, bàyyi na ko yow nag. Waa ji ne bàyyi yow nag koo daje? Bàyyi na ko yow laa daje. Dégg nga wax ji? Ajam googu Yàlla may na ko ci mu wër kaaba gi, mu ne ci diggante tisbaar ak tàkkusaan, te lu ñu wax dëgg la. Ñi ko xam xam ko, ku ko xamut gëm ko maqaama la. Iza lam tara al hilaala fa sallim li unaasin ra'awhu bil absaari. Boo gisul weer wi nangulal ñi ko gis. Sëriñ si dañuy wax ne maqaama boo weddi ñi xañ la ko. Moo tax weddi maqaama góor ñi jar naa moytu. Yàlla dafa Yàlla ku yaatu la, ku mën a may la. Bàyyi mu ne wër na kaaba gi diggante tusubaar ak tàkkusaan ci jamono aj te benn nit neewu fa. Xam nga loolu koo xam ne sa xel rek ngay jëfandikoo mënuloo koo dégg, waaye bokk na ci li ko Yàlla defal ci ajam googu. Ba muy ñibbsi ci ajam googu ci la dem Chataat. Chataat foofu la Sidi Ahmed Sukayri ja nekkoon, nekk fa qaadi. Bàyyi daan na bindanteeg moom ca teel, daan na bindanteeg moom ci teel. Sëriñ bu am itte la, ku yàgg ut lu baax la. Ba muy nekk lu ndaw lay sàmmowanteeg yooni góor ñi. Imaam wax na ma ne bàyyi wax na ko ne ba ma nekkee xale, bu xale yi daan fo sax damay ragal a fo, Ngir rek foog ne léegi tey mu dox suma digganteeg wilaayatu. Ma ne ci yoonam boobu ci la dem Chataat dajeeg si Ahmad Sukayri ji. Fekk nañu xamante bu yàgg ci ay bindante yi, bindante nañ lu bëri téere maa ngi ko amee boo xam ne ay leetara rek yu Sukayri ji bind bàyyi, yoo xam ne ci commencement ba mu ngi koy digal, mu ngi koy wax ni defal nii, baal lii, baal lii, waaye ca mujj ga leetar boo ubbi mu ngi koy commencé ila sirril xatmi, ila fasil xatmi wa sirril katmi. Ki nga xam ne moom mooy mbóoti xatmiyatu, fekkee Cheikhu Tijaani jaaru la, mu ne ko mooy fas bi, te wax na ko ko ci wëy: shahidtu lakum fatxan mubinan bi ma lakum bihi alxaqu min bayni albariyati qad fussa warista ani Cheikh Tijaani xilaafatan wa inni lakum fiha anussu lakum nassa wa inni ara Cheikh Tijaani xaataman wa anta alladi qad sirta fi lxaatami lfassa. Sukayri Ja wax loolu. Sukayri Ja ku Yàlla may la. Ba mu nekkee lu ndaw la commencé def tasarruf. Ba mu nekkee lu ndaw la commencé def tasarruf, am xam-xami góor ñi. Waaw, da nga gis téere yu rëy yoo xam ne ci gént la ko jàngee moom, ci nelaw. Ba bàyyi di dajeeg moom ci ajam googu, ba muy dëpp ci aj, bàyyi mu ne ci guddik tam xaret la fanaan ak Sukayri ji. Ci la ko jox sax xadiisul awwaliya boobu nga xam ne ci bés boobu lañ ko joxe. Nee nañ bàyyi nee na boobu jàngoo moo ko ci bàyyi ma ko dégg. Lañ def ci guddi googu moog Sukayri ji xajut ci ay weer. Ala ayati xaal, ba muy tàggoog Sukayri ja, ba ko Sukayri ja gisee, dafa wax ne zaatun min annuuri tajassadat quluha anni, jëmm joo xam ne ci leer la formé woo ngeen la wax leen loolu ànd ak man. Sukayri ja wax loolu, ñun tim ñu ngi koy waxaat. Ba mu toogee ak moom di wax ak moom, di joxar bi ci yëf yi, ci pays yi, ci mbir yi, ci mbóot yi, ba muy tàggoog moom di dem, Sukayri ji daf koo xool ne ko: lillahi darru abin wala dëkk, bàyyi ji la jur moo baax, bàyyi ji la jur moo baax. Xam nga léeg-léeg da ngay toll foo xam ne da ngay gàgg, te gàgg boobu tim da nga koy fekk ne moo gën a bëri wax yi ngay wax noonu yépp. Da nga gis ko noppi, fekk noppi boobu moo ëpp wax kàddu. Da nga gis ku ne xam nga boobu noonu bu ñu ko doon chara mën naa dem ñetti bande, te boobu waa ji li mu yëg ci bi ba léegi génnagul. Xanaa loolu la nokkee ci wax jooja. Loolu yépp ma ne ci aj googu bi muy dëpp ci aj googu ci la am. Ba mu dëppee ci ajam googu ba ñëw semaine, ci semaine boobu ci la yaayam génn àddina. Mu wax ne ma ñëw nuyu suma yaay, mu ñaanal ma, te fekk boobu mu ma gërëm. Mu ne mu génn àddina te fekk mu ma gërëm. Seetal baat boobu tim, nañ ci bàyyi xel, parce que ku am ni bàyyi lu ko Yàlla may yëpp, waaye mu ngi lay mu ngi bàyyi ci sa xel ne moom kat yaayam góor-góorlu na ba tàggale koog yaayam, fekk mu ngi ko gërëm. Kon maqaama bii ngay dégg, nga xam ne nit ñi dañu foog ne maqaama rek la, waaye jëf la tim. Am na ci jëf yoo xam ne ku nekk mën nga cee góorgóorlu. Ku am yaay mën ngaa góorgóorlu ba mu gërëm la, loolu da nga ci amee dara. Parce que léeg-léeg dañuy jàng ci baay yoo xam ne dañ koy nettali pour sant Yàlla, waaye am na ci loo xam ne tim da nga koy nettali yow pour mën nga cee roy. Am nga yaay, góorgóorlu mu gërëm la, ndax kii mooy sa royukaay. Kii nga jàpp ne kii di sa royukaay te em na ci emuwaayi góor ñi, gis nga nan la def ak waajuram. Loolu tim dars la boo xam ne dañ ko mën nañ cee roy. Mu taarixal ko shumus suhaadin fiihi maatat Aïcha wa lam tazal wastal jinaani Aïcha. Kon ma ne aj googu mooy aj gi njëkk. Li tax may sawar ci tudd aj yépp, ñun dañ cee mas di sonn di seet aji bàyyi ñaata la. Waaw, te fañ koy gëstoo yëpp, foo dem da nga gis ne am na bu des. Boo ma indi doon nangam ma seet, xañ na danaa xam ñaata la. Moo tax buñ ko amee, buñ ko xamee, dañ ko war a génne ñu njëriñoo. Ma ne ci la jaar Nigeria, Burkanu ci la jàppee, Burkanu ci la jàppee ci moom.
Mu sabab tukkeem ci Nigeria. Gannaaw loolu 9 at la door a dem Nigeria. Ba mu demee Nigeria nag, tukki boobu bàyyi moom kenn rek a ànd. Ba mu ñëwee ne buur bi lay seet, gars yi dañ doon ree sax. Mujj gi mu bind leetar ñi koy jokkalante ba mu àgg. Am na koo xam ne Mawlaay Suleymaan la tudd, bokkoon ci ñu ànd ak buur bi. Ba mu gisee bàyyi ba dem wax ko buur bi, keroog lañ mas a gis buur kanu muy dox ak tànki neen ak boppi neen. Alaayati xaal, am boroom xam-xam yoo xam ne xamante nañu ak moom foofu, ñëw di déglu xam-xamam, muy ñoom Maalam Tijaani Ousmane. Fekk am nañ muqaddam Tijaani boo xam ne Aboubacar ma ji yowaa lañ koy wax. Borom xam-xam la, borom këchfu la, borom may la. Waaye ñoom bu ñu jugee ci bàyyi ñëw ne ko: "Ah, ñun de dañoo demoon seeti xutbu nangam nangam." Commencement bi moom daf doon ree. Bu gaa yi ñëwee mu ne: "Waaw, ana seen xutbu bi?" Waaye mu tëdd gis gént goo xam ne gis yonent bi, gis Cheikhu Tijaani, mu gis leer goo xam ne mu ngi jokkoo ci baay. Yonent bi jox baay ndigal muy jiite julli. Ci la xam ne kii yonent ko samp. Ba mu eewoo def ne: "Ana suñ xutbu bi?" Mu eewu jël oto pour dem laajte. Ba mu demee fekk bés boobu ci la bàyyi jógee foofu. Mu ànd ak Cheikhu Atiqu, jël nañ seen oto dem ba Mali. Seen oto bi paan. Ñi gis ne léegi daal gàmmu jege si na, nañ dëpp ba gàmmu paase ñi door a ñëwaat. Moom ci noonu la génnee àddina te amut te mujj dajeeg Baay. Waaye ñoom Maalam Tijaani Ousmane, ñoom Maalam Sani Kafanka ak ñeneen ñeneen ak ñeneen nga xam ne Maalam Sani Kafanka mooy wax loo xam ne doy nañ yaakaar, ndax dafa wax ne tahbibu qutbil asri zi siyaada ila al wara min azami al ibada. Fexe ba jaam yi bëgg bàyyi, mu ne ci jaamu Yàlla yi gën a mag la bokk. Te koo xam rek bëgg ko, ndax nit ñi lu baax rek lañ bëgg. Nit ñi lu baax rek lañ bëgg. Lu tax Bàyyi wax ne kenn bañu ko? Ndax nit ñëpp lu baax rek lañ bëgg. Bàyyi koo xam rek da nga ko bëgg. Moo tax aj googu lu riche la. Ma ne toog na 15 at nag door a ajiyaat, muy 1370, mu tolloog 1951. Mu bàyyi benn at, at ba ca tegu mu dem ajiyaat, muy 1953. 54 mu aji, 55 tëb dem ajiyaat, 58 dem aji, 60 dem aji, 61, 62, 63, 64, 65, 66, tëb aji, 68, 69, 71, 72. Nga xam ne kon aji na lu bari. Lu tax nag aji yëpp lan la? Xam nga aj benn yoon rek la war, waaye bàyyi daf doon aji pour utu mbindeef yi, bil xajji naiban an il xalaiqi. Mu ne maa ngi aji pour utu mbindeef yi. Loolu mooy lan? Aj war na ku nekk benn yoon ci sa dund, waaye mbooloo jullit ñi ñëpp nag war na leen ñi dundal néegab Yàlla bi at bu jot. Bu jullit yëpp toogoon benn at boo xam ne kenn ajiwut, jullit yëpp danañ bàkkaar. Bàyyi ngi fegal jullit ñi bàkkaar. Waaye tim meññetti jaam yi foofu la ñuy dajee, foofa la daan dajee. Ku ñu war a defar rek mu defar la. Moo tax ñi bàyyi defar ñëpp, ñëpp xamuñ leen. Bët bu set nga gis ku bees. Moo tax benn sudaane tagg ko ci rexla sudaane, mu ne: wa huwa alladi hadda al amakina kullaha xatta al muqaddasa kaabat al xalaaqi. Mu ne kii mooy ki nga xam ne place yépp gësam na leen, ba ci kaaba gu tedd googu sax bu fa ñëwaat rek muy rëngi-rëngi. Imaam a ngi nettali mu ne benn waaye daf ko mas wax Saudi ne ko Cheikh Ibrahima Niass moom borom xam-xam la, waaye daal lu tax woonu toon taalibe mi ne moom kaaba gee ko ëpp solo, ndax bu aj siyaan bu jullee ci hôtel bi taalibe mi kenn du dem ci kaaba gi. Imaam ne ko yow yaa wax ne kaaba gee ko ëpp solo, waaye yonent bi dafa wax ne xormatul mumini akbaru indallahi min xormatil kaabati. Xormaay ku gëm Yàlla rek moo ëpp Fa Yàlla xormaay kaaba gi. Simple jullit bu gëm Yàlla rek. Rawatina nag loo xam ci koo xam ne, loo xam ci koo xam ne, loo xam ci koo xam ne, waxal, xalaatal looy wax ci moom. Kon aji na ba sonn, aj yooyu yëpp ay ziyaare yonent bi mu ngi ci biir. Moo tax dem na foofu lu ëpp yoon wi, waaye aj yi lii la. Ndax booy seet téere mën ngaa jàpp ne am na ñoo xam ne bu ñu ne bàyyi ñaata aj la aj, ñu ne la bàyyi ngi wax ne yonent bi ataytuka tisaan summa ashran wa innani ataytuka haadi faqbalan la tarabbasi. Ñëwal naa la juróom-ñeenti yoon, ñëwal la yeneen 10 yoon, ñëwal la yoon wii muy 20eeli yoon. Kon nag nangul ma suma yoon yi, bul xaar dara nag, nangul ma rek. Kon yoon yi ëpp na, ëpp na yooni aj yi. Place boobu xam na ko, boroom xam-xam yi fa daan nekk xam nañ ko, rabita alamil islami xam na ko. Maa ngi doon damaa foroon benn téere rek di ko jàng, xaw ma sax ne téere bi luy wax ci bàyyi ci. Ma dem ba ci biir, ma gis waa ji di wax ne Saoudi wax leen seen borom xam-xam yi, bu fekkee xamuñ dara nañ noppi, seen xam-xam leerul nañ noppi, ndax ñi ngi weddi sufiyanke yi di wax, te sufiyanke yi doy na leen. Seetal ku mel ni Cheikh Ibrahima Niass, zaimu tijaniya bi garbi Ifriqiya, mu ngi noonu sufiyanke la, te mu ngi noonu seen mamlaka bi daf koo respecté woon, mu nekk odwu ci rabita bi, Faysal respecté ko. Respecté nañ ko ndax xam nañ mooy kan, waaye duhul ne xam-xamam ku ne la koy jox. Faysal xam na kuy bàyyi, ndax ba mu bëggee nekk buur, bàyyi la ñaan loo Yàlla, ñaanal ma Yàlla ma nekk buur Makka. Bàyyi na ko yéen da ngeen di contre tijaan yi, te man tijaan laa. Mu nekk su ma yoon nekku ci loolu, man buur laa bëgg rek, ñaanal ma ko. 60 millions la jox bàyyi. Ku tabee ngi noonu. Imaam mu ne dafay dugg nekk bàyyi tombeeg jim nga yëng di génn. Bàyyi na ko déggal kii li muy wax. Mu ne ko lu mu wax? Mu ne ko def ne xaalis bi ma buur Makka jox naa ko jox genn wàll gi, mu defal ma ko ci ay société, ay action yooyu, dana ma garantil dépasse bu ma fiy jógee, danaa bàyyi suma njaboot gi xaalis. Imaam ne ah bàyyi loolu dafa mel ni xalaat bu rafet la de. Mu ne bàyyi na ko man waxuma loolu, man li ma wax mooy lu ma am jox ko Yàlla, lu ma soxla laaj ko Yàlla. Daf daan am ay millions, xëy du am dépasse. Ma ne xam nga Faysal xam na bàyyi, lu tax bàyyi jox ko tariqa tijaan nag? Ku nekk li nga moom la lay jox. Waqad saqaani faysalu lwaziru kasa sharaabi wa huwa bi masruru, lakinnama cheikhu tijaani xadara ma'i wa ma ahaba basi durara. Bàyyi mu ne maa ngi toog ak Faysal, boobu sax wazir la nekk gut buur bi. Mu ne mu may jox ay kaas may naan. Mu mel ni bàyyi daf ko yërëmoon ba bu koo égal ci lim nekk. Mu ne waaye Cheikh Tidiane dafa teew ak man, ne ma bu fi joxe mbóot, bu ko fi joxe, du fi bu ko jox. Moo tax ku nekk la nga moom rek la lay jox. Waaye nag ku nekk am nga ci bàyyi dara, ku nekk rek am nga ci bàyyi loo mën a tiitaroo. Ku nekk la jox. Cheikh Tidiane Ousmane dafa woy bàyyi ci Nigeria, mu wax ne faada fi mulkin wa maalin fa huwa murwi kulli zaamin kam xadimin saara maxduuman wa cheykhan saara aami kam nasaara aslamu min faydi zil qutbi l imaami diinuhu diinun qawimun daimun duuna insiraami. Mu ne bàyyi dafa maye na alal sax, ma am ñu may nguur. Xam nga wàll yu njëkk yi dañ doon ragal dajeeg buur yi. Lu tax? Ñoom dañ doon wax ne buñ dajeeg buur yi daf leen di iir yonent bi. Bàyyi nag daf doon dajeeg buur yi te waxtu nekk mu ngi gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. La in shatta anni bil amini mazaaruhu fa mashhaduhu bil qalbi laysa bi saarifi. Fa ñuy ziyaare yonent ñu ne Medina sori na ma, léeg-léeg mën nañoo wax ne ma bàyyi sori na Medina, mu ne gis gi ma koy gis ma xol masta tàggali koog man. Lu tax nag Imaam Suyuti nit ñëw na ci moom ne ko ta damaa bëgg nga dimbale ma ci buur bi, dafa am problème. Mu ne ko problème yi may réglé ci gis yonent bi moo gën a rëy sa problème bi, te ragal naa gis buur yonent bi iiruma.
Waaye xam nga kiy gis buur bi te fekk yaa ngi xemem ci buur bi, bokkut ak ki nga xam ne dafay wax ne alayka salaatullahi summa salaamu salaatan biha tusqil muluku xadaiqi. Maa ngi julli ci yonent bi julli goo xam ne buur yi nañ ci roose sumay jardin yi. Mooy buur yi liggéeyal ko rek, te buur yi dañ ko daan liggéeyal. Buur yi dañ ko daan liggéeyal ndax seen àddina googu moom jëlu ko. Ñaari misaal lay joxe. Benn bàyyi ko nettali, bàyyi nettali ci àngale xadis, mu ne dafa aji Saoud évité leen reer, ñuy waxtaan, bàyyi waxtaan ba indi ci waxtaanam xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi wax ne allahuma man wallaytahu amran min amri ummati fa shaqa alayhim allahuma ashquq alayhi. Neew Yàlla, koo méngale dara ci sama mbiri xeet wii mu diisal ci seen kaw, Yàlla Yàlla nga diisal ci kaw kooku. Bàyyi mu ne ñu dem ba suba, mu ne ñu dem ba suba, buur bi ooluwaat ko mu ñëw. Buur bi ne ko waaw, ndax xadis ji nga ma nettali démb xadis ji wér la? Bàyyi ne ko xadis ji wér la kay, mu ngi ci sixaaxu sunnati. Buur bi ne ko njàq rek xadis jooju moo ma teree nelaw démb. Te boroom xam-xam am na ay xadis yu neex yoo xam ne mën na ko wax buur mu kontaan, waaye dajeeg buur bu mel ni Saoud di ko wax lu muy jàqee ba du nelaw guddi, kooku xam nga ne addinaay buur bi duur ne moo ko tax a jóg. Bàyyi ne waaye moom it loolu la gën a yaakaaral buur boobu, xadis yonentu di ko jàqaloo ba nelawut guddi. Mën naa am sax ci jotaay boobu xañ na mooy bi yóbbu woon ñoom Baay Ilimaan Sordaar, ndax Baay Ilimaan mu ne bañ leen di yóbbu Sordaar, xam nga ñoom ndaw yi waroon Baay yépp, moom ak Baay Abdou Roqeek ñooñu, Baay Omar Kata, Baay Pap Njaay mi bokkoon na ci ñuy bindoon.
Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu Tiijaan jox ñu ñuy naan.